Leen di may li ci yéenekaay yi.
Revue des titres yi dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono nag daal di fësal ci xëtam gouvernement Sonko 1. Ne nañu sax ñoom ñi de jot nañu janoo ak ña nga xam te ñoom ñoo bokk ci coalition Diomaye, te ñu nekk sax ay kilifa. Ci noonee sax Elimane jëwriñ ñi di Ousmane Sonko nag daal na ci porox ndolu ngir rek mun a ñaax ña nga xam te ñoom ñoo ànd ak kii di Diomaye, ñi daal di jiital intérêt réew mi. Yaatal gi mi ngi ci biir yéenekaay bi. Dañu daal dem ci laas rek daal di wax ci waxtaan ba nga xamante ni moom moo doxoon diggante Diomaye Son ak Sonko ak ña nga xamante ni sax ñoom ñoo ànd ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci noonu sax kii di Diomaye ak Ousmane Sonko nag daal nañu wax seeni mbébét, waaye tamit am nañu ab yéen rek ngir liggéeyal réew mi. Réew mi quotidien tamit daal di wax ci coalition Diomaye président, ndax nañu kii di BDF nag, maanaam Bassirou Diomaye Faye nag, jamono ji taxaw na tem ngir rek mën a liggéeyal askan wi. Ci noonu sax kii di Ousmane Sonko nag daal dina ñaax képp ka nga xamante ne yaa ngi ci wetu président Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, nga daal di taxaw tem liggéeyal askan wi. Ci noonu sax tamit kii di Aminata Touré moom it yey na ci yàbbi. Ñi daa dem ci critique, daan na wax ci gouvernance ba nga xamante nag mooy te kii di Bassirou Diomaye di ko jiite. Nee nañu nag wax nañu ci lu ñeel la nga xamante ne mooy priorité, maanaam lu itteel coalition Diomaye, waaye tamit askan wi li ñuy xaar ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yor yor bi nag daal di fësal ci xëtam nataalu jëwriñ yi nga xamante ni sax mun nañ ne ñi bëri xamuñu leen ci public bi, ba tax na sax daan na wax ci kii di Abdourahmane Sarr, Fatou Diouf, ki Cheikh Diba, Mabouba Diagne ak kii di Alioune Sall. Sud Quotidien tamit daal di wax ci adoption loi bi nga xam te ne sax indi na ab coppite base ngir rek ñu xeex lii di guerre fii ci Sénégal. Macky Sall nag moom def na ab wareefam ngir xeex lii di guerre, waaye nag kii ñu ngi xaarandi ay rapport ya nga xam ne sax mi ngi tukkee ci OFNAC. Leeral gi mi ngi ci biir Sud Quotidien. Le Quotidien moom it daal di wax ci coppite bu ñeel chef état ci lu ñeel CSM. Demba Kandji nag mun nañ ne yey na ci yàbbi bàyyutu dara. Ci noonu sax nee na président bi nag, président bu Sénégal wax na woyal di jiite CSM. Le Soleil daal di wax ci Mamadou Diouf mi nga xamante ne ab historien la, maanaam day yëngu ci wàllu taarix, nekk ab jàngalekat ca université Columbia USA. Daal di wax ci kii di Bassirou Diomaye Faye, daal di addu rek ci élection ba nga xamante ne jotoon nañ ko amal niki 24 ci weerub mars 2024. Ba tax na sax historien bi lee, maanaam Mamadou Diouf, jot na rafetlu élection yi anam ba nga xam ne moom lañ ko amalee fii ci Sénégal. Enquête nag daal di wax ci dëdduk àdduna professeur Magatte Thiam mi nga xamante ne sax mi ngi gane si àdduna niki atum 1938, daal di dëddu àdduna atum 2024. Ñu jàpp ne sax ni ab kàngam daal dina wàcc liggéey nag, jaar-jaaram mi ngi ci biir enquête. Ñi daal di dem rek wax ci tàggat yaram. Stade nag daal na wax ci Ligue des champions, daal di wax rek ni Real ak dana jouer ak City, Paris Saint-Germain dana jouer ak Barça. Ñi daal di dem ci lutte, maanaam li di mbëre ca France nag, benn weer nag moom la ñuy addu ci. Mun nañ ne sax jamono ji kii di jamono ji nag mun nañ ne Bombardier nag dana mi ngi foofee ca France ngir mën rek waajal combat ba nga xam ne sax wax na ko amal moom ak Modou Lo, ndaxte jamono ji ñëpp ñu ngi koy xaarandi, ñu ngi xaarandi boobule combat. Mbokk yi, li moo gën a fës ci revue des titres fii ci Walf FM 99.0.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu Sifaawu Joni Joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique Sifaawu Joni Joni bii nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bii nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.
Ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota.